Parce que foog naa ni ñun groupe parlementaire PASTEF, ku ñu xam-xam ni ci cohérence. Tey mënuñu wëlbatiku lu ñu doon xeex ci wetu Barthélémy Toye Dias pendant toutes ces années, nekk ak moom ci Yewwi Askan Wi, tey ñu radier ko ci kaw jaay doole boobu ñu ko jaay doole depuis 2012, mu di ci traîner, ñu ci ànd ak moom di ko gunge, tey ñu koy rafetlu wala di ci jubilé. Non, non, dañuy accepter rek ni yoon moom moo def liggéeyam.
Mais Maimouna Bousso bii, lan moo ko daal? Ah, xam nga yow Maimouna Bousso, yow patriote yi, xale yi yaay seen yaay. Yow fii nga daan nekk, ñu ne yow ci underground bi ngay def ay live di galvaniser xale yi, ah, ñuy xeex ba accéder ci pouvoir bi. Ah, tey nga nekk député, nga ñëw di jaay affaire sentiment, affaire émotion, jaay affaire élégance. May wax ngay oser taxaw naan non, waaw, Barthélémy Dias, ñun ñoo doon ànd ak moom ci procès yi di ko xeexal, leen ko tegoon démb jaaru woon ci yoon. Kon xam nga ñun fanu nekkoon la nekkoon ba tey, du ñëwaat ba fii, déedéet. Tey xoolal, justice moo def liggéeyam, mais ñun xam nga kontaan nu ci. Mais kan moo la yónni ak ku la wax loo loolu? Ñun ñoo la wax loo loolu yow? Ah, ñun géemunu lool de. Même justice sax bu defee liggéeyam dañ ci kontaan, ñun dañ ci kontaan de. Loolu lan la bëgg a yëgal? Woy, xam nga, est-ce que yow nekkoo sax di sóob? Xam naa micro yooyu la tiim nii ak caméra yeeg yooyu, est-ce que boo ñibbee sa kër sax doo teg mbalax parkar ni tey ci suba ba tey ñu ngi Barthélémy Dias dañ ko révoqué, ñuy fecc di bëggee, xam nga, di feete affaire bi, nga taxaw naan non, ñun woo vraiment ñun Pastef ñun defuñu ci dara, xam nga, vraiment ñun dañ àndoon ak moom démb ba tey, xam nga, li justice def liggéeyam, nekkul ni dañ ciy jubilé ak yooyu. Dañuy jubilé, dañ ciy jubilé laa wax, dañ ci kontaan. Ah, mais yow maa fi nekkoon démb la nekkoon. Yow Barthélémy Dias mooy la fi mu nekkoon démb ak ñun fa la nekk ak ñun ba tey. Ah, dafa mu àndoon ak ñun ba léegi et que dafa ànd ak ñun ba tey. Ah, kii taxaw fii di saaga sa leader, di ko wax lu ñaaw. Ah, man fii laa toog benn jour sax reeru ma ndax wax yu ñaaw yi mu doon wax ku sell ki Seydina Ousmane Sonko. Tey nga taxaw, xam nga, di jaay affaire élégance parce que léegi député nga. Xoolal, bëggunu yi, ah, dañ ci kontaan laa lay wax nii, dañ ci bég. Barthélémy Dias dañ ko révoqué nii, dañ ci kontaan. Waaw, te sax suñu kontaan des na, ndax il faut ñu injecté ko ci maire bi, ñuy gën a bég. Waaw, loolu la ñuy gën a bég. Way taw di saaga sa leader, di ko wax lu ñaaw, may wax maan ay Barthélémy Dias mooy daf la bëgg yow wala daf nu bëgg ñun? Ñu ñoo la wax loolu yi. May mun a bus, ah, da ngay wax rek, xam naa boo demee sa kër sax bu caméra yi fay ak yëpp da ngay naaw pàkkat yi teg sa mbalax bu Barthélémy Dias mi. Waay yow, uy maytu no ah.
Sarab lii